Bon, asalaamaaleykum wa rahmatulah patriotes yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare te di leen jox seen wàccuwaay. Di wax ne tamaate loqati bi dañ koo gis sànq, mu ne dañ koo convoqué cybercriminalité 15 heures. Tamaate loqati bi nag di leen fàttali ne ci sursis la nekkoon, te sursis moom yaakaar naa boo ci nekkee, yaakaar naa dañ ne boo defee beneen délit bala ñuy wax ak yow dañ lay jàpp ba pare, am fuñ la teg ba pare. Sursis daal maa ngi wax waa justice ne leen ci la nekkoon, daa mënta téye làmmiñ wi. Li mu wax nag dafa garaaw te lu ñu war a saytu la, parce que dafa waat ci Alxuraan ne timis la julli, ne ci parquet bi la ko nit woowee ne ko Ismaïla Madior Fall dañ koy takkal bracelet bi ngir ñamal ko ko ni mu ko doon takkale nit ñi. Loolu la wax. Li mu wax dafa garaaw. Li mu wax nag mën naa nekk ndax système bi dafa yaatu. Le président Ousmane Sonko waxoon na ko, système bi setagut ba léegi, te loolu mu wax war naa mën a doon dëgg. Moo tax ma jàpp ne cybercriminalité même su woowee Omar Sow dafa war a saytu ba xool ki ko wax loolu, ndax système bi daa yaatu. Système bi daa yaatu de, waaw. Te loolu gëm naa ne nit ak ko wax, man gëm naa ko de, waaw, ndax système bi mi ngi fépp, te système bi kenn koo xamante si nii bëgg na pouvoir bi réussir nekku ci waa système bi. Même dañuy xëy di liggéey loo xam ne ci réew mi la ñuy liggéeyal, mais buñ sañoon la ñuy liggéey du réussir, du aboutir, du normal ngir bañ Sonko. Waaw, man loolu gëm naa ko. Te waa ji it wax dëgg Yàlla moo yey jooy, moo yey publier. Kun convoqué vendredi 15 heures, xool leen heure bi ñu ko convoqué, vendredi 15 heures. Loolu mënoo faa ñàkk a fanaan vendredi, Omar. Boo fa génnee nag, boo fa génnee ma gëm ne am nga sëriñ. Tey 15 heures convoqué la, fanaanoo fa tey, fanaanoo fa samedi ak dimanche. Yaa kon ma xam ne tey am nga sëriñ yow. 15 heures lañ ko convoqué, 15 heures yaa yey tiit. Tamaate loqati bi day fay bari ñoo xam ne dañuy nekk ci biir état bi sax, dañ leen di bëgg a wax sécurité secret, mais duñ leen ko ñemee wax. Parce que bu fekkee yow lii nga wax nii nit moo la ko wax ci parquet bi, yow di nga am problème, mais moom gëm naa ne moo lay ëpp problème. Man gëm naa ne moom moo lay ëpp problème, parce que damaa jàpp ne kenn wërta nekk ci état, rawatina ci wàllum justice, wàllum yoon, di fa wax la ñuy wax ak la ñuy waxtaane. Te loolu ñu wax sax, man gëm naa ne justice war naa am geneen jot gudut di waxtaane loolu. Waaw, man jàpp naa loolu daal. Moo tax ma jàpp ne Omar waxul dëgg, wala su waxee dëgg ay kulunaa ñoo nekk foofu noonu rax nit ñi di wax yooyu. Mais jàpp naa ne ministre de la justice bii ñu yor ak procureur bii, jàpp naa ne weesu nañ fu ñuy nekkee naan Ismaïla lii lañ koy def ak laa lañ koy def. Man loolu moom gëm naa ko, waaw. Surtout ba naan dañ koy takkal bracelet. Mais quand même kii li mu wax dafa garaaw, te ci sursis la nekk. Te lan moo ko yóbbu woon sursis? Mooy xeeti wax yi di révéler yoo xamante si nii suñ la woowee mënoo cee indi ay preuve, mënoo teg lenn ci loxoy siis bi. Suñ leen jàppee seen moroomu kulunaa yi di war plateau yi naan jaay doole. Fii jaay doole amu fi. Li fi am mooy waxkat bu wax ba làmbu taatam ne bii du sama bos. Looloo fi am, leneen amu fi. Moo tax Omar, vendredi bi moom, vendredi bi la woo moo ma jaaxal. Waaw, mbaa fuddanu nga, fuddanu nga. Adama Fall dalaa waroon a may ci fuddan si wala li muy laal biteel yi muy laal mu jox la ci, parce que kat moom nee na Adama Fall sa naatongo nee na nguur gu ko tëj daanu. Ma ne ko nan dem yàggale toog ci plateau yi di wax. Abdou Nguer de tëkk woon na fi, waaye it borom rasta yi dagg barki Démboo Njaay ki waroon a xaarloo Yàlla ne Yàlla xaaral atum ni ko xaaral taxawal, dagg nan rasta yi, mi ngi ci kaso bi, dara yënguwut de. Te ñi dagg rasta yi dugal ko ci kaso bi, ñooñu ay jaami Yàlla la, ay jaami Yàlla. Ñooñu dagg rasta yi, bu neexee Yàlla ñu jug fi tey puus.
Moo tax Adama Fall waroon na laa aal ci fuddan si. Moom it xam naa ne bisa mi ngi ñëw. Waaw, mais daal xam naa ne lii nga wax nii moom lu ñu war a saytu la, lu ñu war a leeral la, ndax kulunaa yi rax daa bari, te kulunaa moom bépp kulunaa bu bëgg président Ousmane Sonko réussir amul.